Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci MK TV di télévision bu jumaa ju mag ji. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaax, di leen ko baal, di am mbégte ànd ak yéen fii ci jumaa ju mag ji, ci tegu xeer wi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote. Tegu xeer woo xam ne mën naa mandargaal lu baree baree bari, ndax dafa mel ne ndigalul jumaa ji Serigne Touba mi ngi ko joxe woon 1926, ñu dem ba 2026 di 100 at, Cheikh Mamadou Mountakha woote waat tegu xeer woo xamante ne bii moom lu sori ak tegu xeer wu njëkk wa, waaye moom mandargaalaat itam 100 at bi Sëñ Touba tuddee Touba ak léegi, ndax 1927 la Sëñ Touba tuddoon Touba. Loolu day mel ne ren ak déwén rek lay doon. Tey jii njabootu Cheikh Massamba mi nga xamante ne bii bi Sëñ Touba di joxe ndigal lu njëkk la fa la ko fekkoon, bi muy joxe ndigal lu mujj li itam Sëriñ Maam Mor a ngi nii toog teewal ko fi. Ngeen ànd ak moom, yan kaddu ngeen di yëkkati ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha woote na ko?
Bismillahi rahmaani rahim. Mboolem fa adduna nekk ak ku ñuy déglu wala ay ñuy seetaan, ci turu Sëriñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo fi nekk Cheikh Massamba, ànd ak njabootam gépp, ñëw ci ni nga ko wax sëñ Fallou, ci liggéey bi nga xam ne sëñ Mamadou Mountakha moo ko yëkkati waat, fekkoon waaye juróom yi yëkkati woon ko ci ndigalu seen maam ju baax ja muy Cheikh ne Ahmadul Khadim. Loolu nag moo fi dajale taalibe yëpp. Li nga waxee loolu du asaar, ndax liggéey bu njëkk ba Cheikh Massamba nga ca woon, ne woon ca bopp ba, ànd ak Cheikh Modou Fall ci carrière ba, waaye noonu la àndee woon ak ñi nga xam ne ñooy liggéey bi nekk fii ci jumaa ji. Sëñ Mamoor ñëw na nag ci ànd ak njabootam Cheikh Massamba gépp gépp gépp, kenn desut. Di ndokkeel bu baax Cheikh Mamadou Mountakha ci liggéey bi nga xam ne door na ko, di ko ñaanal Yàlla na ko àggale mu àgg coleet mel na mu ko bëggee te ñun ñëpp ñu fekkee. Sëñ Mamour wax na nag bu mu ndokkeelee sëñ ba noppi nag mi ngi koy dollee njukkal te di ko sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne yëkkatiwaat na ko, nga xam ne ku fekkul woon liggéey bu njëkk baat bii xëy na du la raw, loolu tawfeex la. Waaye nag mi ngi jaral ak cant itam bokki taalib yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji, muy kuréel bi nga xam ne ñooy taxaw liggéeyu jumaa ji ci njiitu sëñ Afiya Buso, muy Daarul Muxaddamatul Xidma, ñoo organisé lii ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, di soññ nag mboole boppam, di soññ mboolem taalibe yi. Liggéey boo xam ne jóg na, liggéey bu rëy la nag, waaye lu mu rëy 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 rëy, pas-pas murid yi ak seen koom moo ko ëpp. Kon mi ngi soññ boppam, di soññ taalibe yi yëpp, lu waay am nanga ko ci andi, ndax ne ko sëriñ bi waxe woon 28 yoo xam ne mooy sa njot ci safara. Kon liggéey bi moom itam bu jógee, lu ci waay def mën nga am tiyaaba ju toll noona. Kon loolu moo doon kàddu yi nga xam ne sëñ waxoon nañu jottali ko ci turam, delloo ñu ko Seex Mamadu Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci fii ci jumaa ji ci MK TV, ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci noonu ñu ko waxee woon. Ginnaaw délégation Serigne Massamba, ñu dem ci délégation Darou Salaam, ñu dem ci délégation Darou Salaam, fas yéene taatan ay kaddu rek ci Serigne Cheikh Abdou Khadir. Su ko defee rek ñu ànd ak waa kay. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee ci kër Serigne Massamba, ñu ngi fii ci Darou Salaam di délégation bi bàyyi ko ci Serigne Abo Mohamed, xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun Mbacké. Ñu ànd ko ci njiitul Serigne Ahmad Mbacké Gaawaan, mu ànd ak Serigne Cheikh Abdou Khadir imam, ànd ak Serigne As Mbacké moom Serigne Amidoun, waaye ànd itam nag ak Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Modou Rokhaya Mbacké, Serigne Amidoun mu Serigne Mamor Sikab, ànd itam ak Serigne Jili mu Serigne Abo ak bokk yi ñu àndal yëpp. Kon Serigne bi Cheikh Abdou Khadir, wuy si ngeen ci li nga xam ne mën nañoo wax ne 1926 la ko Sëñ Touba digle woon, 2026 Cheikh Mouhamadou Mountakha woote waat ko, njabootu Serigne Gaawaan gépp àndandoo ak njabootu Sëñ Modou Mamoun ñëw wuy si liggéey boobu. Ana yan kàddu la ñuy yëkkati mu jëm ci taxawaay bi?
Jërëjëf Serigne Fallou, ñi nuyoo te wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noonu nga ko waxee rek, teew nañ fi ci ndigalul Serigne Abo Mouhamad mi xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun, mu boole ñu ak bokk yi noonu nga ko lime. Te ñun ñooñu buñ fi teewee dañ fi teewalal kër borom Gaawaan gépp, ndax jenn jëmm lañ.
Ñu wuy si Cheikh Mouhamadul Mountakha al xalifatul am, ñu di ko siyaare ci turu sëriñ bi, di ko ndekkaat ci bisam bu rëy bii nga xam ne ci ay tawfeexam la bokk, te yàgg naa ami tawfeex ci yoon wi. Bi mu fi toogee ba tey gis nañ murid yëpp maase nañu seere yitte jëree ji nga xam na ko ci liggéeyub sëriñ bi ak yéeneem ju rëy ak taxawaay yu rëy, te lépp lu mu ci mas a nekk lu ne ànd na ko ñi mu ko war a àndal yëpp ci bokk yi, ci taalibe yi, bàyyiwut kenn, ko yaatal mbiram la. Sëriñ Abo nag ci turu Daaru Salaam gépp ak njabootu maam Seex Anta gépp ñuy seere ne wuy si nañ ko ci liggéey boobu mu woote, te fas nañ ko yéene ànd ak moom nii mu ko tàmbalee tey jii. Duñ tegg suñ loxo, duñ tegg suñ tànk, dañ ko fas yéene ànd ak moom ak lépp lu sumbati ci kanam. Te loolu it képp ko am ñu ngi lay tudd di tudd borom gaawaan, muy njabootu boppam gi, di ay taalibeem, di ay soppeem, di ay wëllëreem, ñu ngi ci biir loolu yi. Ñun daal waaj nañ ba jekk, liggéeyal Sëñ Tuubaa dong moo ñu fi bàyyi, te moom mii ko fi nekkal moom lañ ko fas yéene àndal ba faaw incha allah. Ñu ngi ñaan nii ñu ko tàmbalee tey jii nag, yàlla nañ am tawfeex fekk bu ñuy sotti bu soobee Yàlla, te liggéey bu ci war a toppaatit jekk nañ bu noppi. Daaru Salaam moom alali Sëñ Tuubaa la, te duñ ci jóg ba faaw incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf, muy kàddu yu bàyyi ko ci ki nga xamante ne bi moo di Serigne Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Ziare bu baax a baax. Xam naa rek kon dañuy daal di dem Mbacke xewar. Waaw mbokk yi, ginnaaw kàddu yi tukkee ci njabootuk sëñ Massamba, jaar ci njabootuk Cheikh Modou Mamoun di maam Cheikh Anta, ñëw nañ kër Serigne Mor Diarra magi mag, fas yéene teew kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci Serigne Cheikh Ismaïla tam yebal délégation bu mag. Xam naa bu ñu àndee ak sëñ Jili danañu leeral délégation bi ak wuy si wi nga xam ne wuy si nañ ko ci woote bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim, ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifa Maam Mor moom Soxna Jaara, mu yónni ñu fii ci woote Cheikh Ahmadou Mountakha bi nga xam ne mi ngi koy woote te di ko wootee lislaam, te mooy tegu xeeru beesal liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mën nañu wax ne ci la adduna yi defaroo. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha kat ab junjam mooy junjub sëriñ bi, te fi jamono toll ngi xeexoo be ŋaayoo be lépp jëm ci àdduna, moom mu woowaat nit ñi ne ñëw leen dellu ci Yàlla. Ni ñuy delloo ci Yàlla mooy beesal néegam bi. Kon loolu ab junju la, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér nag, ndax moom kat ab yëngoom ak ab dalam lépp lislaam rek la, lépp beesalaat ak rafetalaat ak wanewaat njàngalem Serigne Touba la. Ndax am ab yëngoom lépp xam-xam la ak taalibe, te fii jamono toll gis nañu ne dara mënu ko defar lu dul xam-xam ak taalibe. Kon nag ñoo ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool, te xamal ne njabootu borom saam day la woon démb ak barki démb rek, loolu Serigne Cheikh wax ne mi ngi koy xamal ne mi ngi ci ginnaawam, fu mu nekk moom la fa nekk, lépp lu mu nekkit na xam ne gëm nañu ne ñoo ci war a njëkk, ñoo ci war a mujj, fasuñu yéene kenn man ñu ci yit. Kon sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu nu yebale ñu ànd ak rakkam yi di sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Ismaïla, sëriñ Fallou Mbacke sëriñ Cheikh Atta ak sëriñ Moustapha Mbacke sëriñ Mbacke Nioro, ñu teewal ko fi. Li xam ne daal moom laxasaayu na fas yéene ànd ak sëriñ bi liggéey bi ba lépp sott. Kon nag ñu ngi santal Yàlla baax bi ñu sunu borom boolee ci lii nga xam ne tawfeex la joj, ku ko fekk ku ne war nga caa góorgóorlu bu baax a baax, def ci loo mën loo mën. Mi nga soññaan njabootu borom saam gépp nag, ñu xam ne lépp lu ñu defal sëriñ Touba daal, li mu ko waxee rek, ñoo ci war a njëkk, ñoo ci war a mujj. Kon sëñ Fallou Galas, ñoo ngi lay santaat baax di la gërëm di sëriñ mbokk taalibe yëpp.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir. Kon ci kaddu yooyu nga xam ne kaddu yu am solo la jógee ci waa kër Mamor Diarra borom Sam. Ginnaaw bu ñu noppee nag, xam naa danañ doxantu dem ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, danañ doxantu dem ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ko defee itam man faa taatan ay kaddu. Mbokk yi, ñi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci taxawaay yi. Ni ñu ko waxee léegi nii rek, ginnaaw bu ñu jógee ci njabootuk Serigne Massamba, jóge ci njabootuk jëbe ci njabootuk Serigne Modou Mamoun di maam Cheikh Anta, jaar ci njabootuk Mamor Diarra, ñu ngi jëm ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, fas yéene taatan ay kaddu. Ñu santaat Ñu santaat bu baax a baax Sëriñ Xaadim Ñang, kennal Sëñ Tuubaa, ci gàgganti bi nga xam ne wala fàttali gi, ndax yaakaar naa ne bu ñu waxtaanee lu jëm ci jumaa ji, njabootu Sëriñ Maxtaar Bintaloo teew fa, yaakaar naa ne am nañ fa ay kàddu. Bu ñu teewloo woote bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha woote, te daa mel ne ndigal li 1926 la ko Sëñ Tuubaa joxe woon. Buñ toogee mu de ab xarnu di 2026, Cheikh Mamadou Mountakha woote waat liggéey bu mel noonu. Seen waajur yu baax ya bokkoon ca woote bu njëkk ba, suñ borom defal leen xaas ngeen bokk ci woote bi. Am na ay kaddu yoo xam ne kaddu yu soññe lay doon, du mën a ñàkk bàyyi ko ci yow jëm ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Kaddu yi de xanaa kaddu yu mbégte la rek, mbégte ci sunu xol, ci bu jógee ci sunu xol nag. Te di sant Yàlla itam. Léegi laay wax nga sëñ Fallou Ñang mi mu naa ma war na noo sant ñun ñi nga xam ne sunuy waajur fekke woon lu jëkk loolee, Yàlla bàyyi nu fi ban fekke waat lii, kon cant gu rëy la. Te ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha liggéey bi mu àgg coleet dam ko bëggee, mu fekke ko te taxawee ko lu yàgg nag ci barkeb Sëriñ Touba. Nun mbokk taalibe yi ñu gunge ko ci loolu ci barkeb Sëriñ Touba. Lu ñu am daal dañ ko ci def te Yàlla nangul na ko. Loolu rek laa ci am lu ma doon wax. Jërëjëf.
Sëñ Xaadim, yaakaar naa ne yaa kay kon jërëjëf, jërëjëf. Kàddu yooyu yu am solo la. Yaakaar naa ne waxtaane jumaa ji ak taarix bi, ñu andi ci njabootu Sëriñ Maxtaar Bintaloo, kaddu lay doon yoo xam ne kaddu yu am solo lay doon. Kon damay doxantu dem ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Dañuy àndandoo dem ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, su ko defee taatan fa ay kaddu ginnaaw boo xamante ne bi jóge nañ ci njabootuk Borom Saam, jóge ci njabootuk maam Cheikh Anta, jaar ci njabootuk Serigne Massamba, jaar ci njabootuk Serigne Makhtar Bintaloo. Kon yaakaar naa ne day jaadu ñu ñëw ci kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, su ko defee taatan fa ay kaddu, lépp rek jëm ci liggéey bi ngir woote bi nga xam ne sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote na ko. Ginnaaw bu ñu laajee ndigal rek, laaj fu ñuy jëm, bu ñu jaaree ci bunt bi rek laaj ko fu ñuy jëm. Waaw, kon day mel ne Fall Yaram noo ngi waaw, noo ngi en direct ànd ak yéen ci télévision bu mag bi ne ci jumaa ji, ci liggéey bu rëy bi nga xam ne sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha woote waat na ko. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall teew nii di buntu kër Cheikh Ibra yëpp. Ñu war a am ay kaddu rek ginnaaw bu ñu jógee ci kër sëñ Massamba, jaar ci kër sëñ Mor Diarra, jaar ci Daaru Salaam kër maam Cheikh Anta, ñëw ci kër sëñ Makhtar Bintaloo. Tey ñi ngi kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, fas yéene taatan ay kaddu ci ni nga xam ne noonu ñu ko faral di waxee ñoom, ba ñu wax jatu leen soccat bokku ci. Waaye yaakaar naa ne ba ñu wax waaj leen it, sëñ Fallu moom sëñ Modou Aminta kere ba ko se baayam bu baax ba waxee na ko na ngeen waaj, da ko ne jekk naa. Yaakaar naa ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall jekk nañ. Kon yan kaddu rek la ñuy taatan jëmee ko ci liggéey bi?
Waaw, joxal sëñ Daam mi mu jottali ma samay kàddu. Joxal sëñ Daam.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk ñuy teewlu si turu sëriñ Amdi Khady Fall, ki leen nuyu si turu sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy ndawam, mu jox ko baatam, jox ko kàddoom. Di siyaare Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram. Di siyaare njabootu sëñ Touba gépp. Ah, di wax ni moom ñun moom li nu fi ni mooy ndigal rek. Li sëñ Saliou doon wax léegi mooy bu ne yanu leen nu yanu, bu ne bëmax leen nu bëmax, bu ne fab leen nu fab. Waaw, la Cheikh Rafal jaayante woon ak sëñ Touba daal, loolee si la njabootu Cheikh Rafal gi nekk ba tey. Moom daal na féeteeg Yàlla, moom mi ko xam nun nu féeteeg moom. Moom daal luy ak bëggam rek la sëriñam di xarit di teewlu. Waaw, bu déggee ak bëggam rek, nu mu ko bëggee rek fas yéene ko defee noonee. Waaw, ñëw gi nu ñëwee tàbbi na si loolu muy baatum ndigal bi. Dañoo jot baatum ndigal si ñëw teew rek, waaye leneen lu nu def loo woon nu nekk sax. Waaw, sëriñ baa ngi ñaan nag Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi yàgg. Cheikh Modou Mountakha lii muy liggéey yàlla na ko àggaleeg jàmm, te liggéey ba naal yeneen ak yeneen ak yeneen, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Xam nañ ni mu téye Cheikh, ni mu jàppe njabootu Cheikh Fall ak ni mu leen téye, waaye ku ñeme dañ laa déey. Waaw, ku xamit dañ laa xamal. Moom xam na lépp rek. Ñu ngi sàkku liggéey bii yàlla nañ fi teewaat di ko daloo si teewaat Cheikh Modou Mountakha, mu taal yeneen it nu ànd koog moom rek. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon kaddu yooyu moo tukkee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon yaakaar naa ne bokk yi Fall jam Fall Fall Fall. Kon day mel ne sëriñ baa ngi jege si. Xam naa day mel ne sëriñ baa ngi jege si. Ginnaaw buñ taatanee kaddu yooyu, Noonu ñu ko waxee rek, léegi dañuy daal di doxantuwaat dem àndaat ak bokk yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci jumaa ju mag ji, muy yokkub jumaa ji. Yaakaar naa ne liggéey la boo xam ne liggéey bu ràññu ko la. Ñoo ngi ziar bu baax a baax. Kon ñu wéy ànd ak yéen rek ginnaaw bu ñu jógee kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mbokk yi, danañ amaat yeneen réaction ci bokki taalibe yi, ndax day mel ne yoonu murid yëpp wuy si, kenn desut, kenn desut, ñoom ñëpp wuy si nañ. Kon yaakaar naa ne ñi ngi am ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci MK TV di Mosquée Touba, jumaa ju mag ji, télévision bu mag bi, ñu àndandoo ci biir liggéey bi, fas yéene ànd ak bokk yi ci lépp loo xam ne ruuse na fi rek, ngeen mën ko am en direct fii ci télévision bu jumaa yi Touba. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo ànd ak yéen ci micro bi fi nga xamante ne bii mooy télévision bu jumaa yi Touba, muy liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy liggéey, di ko liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, waaye di néegu suñu borom subhaanahu wa taala bu ñuy def. Moo tax ñu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne ruuse na fi rek, ngeen man di ko am en direct ci seen télévision MK TV. Liggéey bi nekk liggéey bu am solo ni ko Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha wootee. Yaakaar naa ne yëpp ay wuy si, ndax lan ñi amutoon taw feexe fekke 1926, tey jii am nañ taw feexe fekke woote bi Sëñ Mountakha bi ci 2026, muy liggéey boo xam ne yaakaar naa ne du laal suuf. Keroog ba mu toogee rek, moom Cheikh Mamadou Mountakha, loolu la waxoon ne kàddug Yàlla gi bu mu laal suuf. Waaye yaakaar naa ne kàddug Yàlla gi du laal suuf. Bi mu songee barabu xam-xam ba am fu nit ñi mën a jànge, commencé faa jàng ba Yàlla dogal wuur bu njëkk bi génn, ci la songu néegub Yàlla bi. Te ku ne xam ne al madaris xablal masajid. Kon yaakaar naa ne moom dégg na bu baax a baax li muy def. Néegub Yàlla bi nag mu fas ku yéenee def noo xam ne bu noppee dana méngoo ak ni ko borom bëggee woon. Ñaan gu ne Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci: wax fir li man banaw binaa ahar rafi, wax fir li man amaruhum bihi jami, wali jamihi man ahanahum ala binaiha allasi bi falli kahtala. Yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa li mu ñaan ci jumaa ji, neewaa nañu gis ko lu toll ne mu ñaan ko foofu ci Yàlla jéggal mbooleem koo xam ne yaa ngi ci ak noo ci nekk rek. Yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa ñaanal na la ak njégalug Yàlla. Njégal googu nag moom lañ dabu si tey jii, fas ci yéene ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha. Bokk yi, liggéey ngi bi yoo xam ne kum raw li ci Sëñ Tuubaa diggee, maanaam ku ci ñaq, ku ci joxe ndigal, ku jàppale ña ko digle, ak nu ci waay mën a jàppe rek, Sëñ Tuubaa ñaanal na la njëggalug Yàlla. Te doomu aadama lu mu am te amutum njëggal amut dara. Kon yaakaar naa ne njëggal googu moom la Cheikh Mamadou Mountakha bëggal ñëpp. Moo tax ñu woote waat liggéey bi tey jii, fas ko yéenee ànd ak yéen, incha Allahu rabbi. Lépp loo xam ne nag tukkee na ci liggéey bi, da ngeen ko mën a am en direct ci seen télévision bu MK TV. Xam naa damay jéem a taatan jël Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma, benn réaction ci Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma. Maamam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fondation woon liggéey bi. Ñu toog ak moom di Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Serigne bi, yaakaar naa ne tey jii wuy si nga woote boo xamante ne bii sa maam ju baax ja moo ko woote woon. Bi Sëñ Tuubaa di joxe ndigal li, moom la ko joxoon muy 1926. Mu woote woon liggéey jumaa, fab bakkanam bépp teg ko ci ba 2026 di 100 at ñu fekke waat Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote waat liggéey bi. Yaakaar naa ne diggante boobu am njàngat ak fi di ab xarnu bu mat sëkk. Ana yan kàddu nga yëkkati jëme ko ci woote boobu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mboolem mbokk jullit ñu seetaan yëpp, di ndokkel nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem yoonu murit. Waaye su ma ko ndokkeelee mooy ndokkel naa lislaam jëpp, ndax tey jii ndamul islam la. Ndax loolu nga wax keroog ba Cheikh Mouhamadou Moustapha di sa xeer yi ànd ko ak bokkam yu baax ya, Sëñ Fallu jiitu woon ca liggéey ca ba 1945, Sëñ Fallu jël ko ba mu àgg, Cheikh Abdou Lahad noonu, Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Saliou, Cheikh Mamadou Lamine Bara, Sëñ Sidi Makhtar, ba tey gi Sëñ Mountakha. Loolu liñ ci mën a jàngatee mooy wane ne Sëriñ bi amul tànk ginnaaw, ndax kenn ku ne ba nga ciy yëngutu booba la nga ca doon def kii maan la woon, lu yéeme woon la. Waaye boo fi jógee, ki la wutu lam cee def day mel ne sax moo ëpp ki jiitu la mu defoon. Kon loolu lu mujj ñëw rek daanaka day mel ne mooy li ëpp. Benn jàng moo di ña nga xam ne ñoo doon sonal sëñ bi ne ko lii du fi amee, wala nga jàpp ne sàkk ci ñàkk gi dex jëm amoon ca Gabon, tey gis suñu borom fay na ko ko. Kon dañuy sant Yàlla te xam ne ki nu àndal mooy ki mat a àndal, te xam ne liggéey bi lislaam rek mooy li nga xamante ni mooy li mat a song, te loolu rek mooy li nga xam ne mooy li am solo. Di ñaanal nag sëñ Mountakha, liggéey bi nga xam tàmbali na ko, ànd ko njabootu Serigne Touba gépp, na ko tàmbalee ci sëñ Sidi ba ca gën a tuuti, ndax kenn ku ne gis na ñoom ñëpp ni ñu ko àndee ak moom. Ku ne la nga am ak la nga mu dajale nga ko indi ko, te ñoom ñëpp ñi ngi waajaat ngir dellu si waat. Kon ñu ngi ñaanal mu àggale ko te fekk fi ñëpp ba nii ñu ko ubbee ñu dajawaat fi, nii ñu ko tàmbalee ñu dajawaat fi di ko ubbi ci njiitam ci darajey sëriñ bi.
Jërëjëf, muy kàddu yu am solo bàyyi ko ci ki nga xam ne moo di sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma. Kon xam naa bokk yi dañuy daal di préparer ndax sëñ baa ngi ñëw, ñu waaj. Day mel ne sëriñ baa ngi tàmbalee di waaj a ñëw. Ubbi nañ bunt bi, ubbi nañ bunt bi. Dafay mel ne Cheikh Mamadou Bachir mooy bëgg a dugg si. Day mel ne Cheikh Mamadou Bachir mooy bëgg a dugg si. Seen naa délégation guy mbind ci njiitul sëñ Moustapha, mu ànd ak ñëpp ñu war a àndal. Day mel ne mbooloo mi ñu ngi ñëw, ubbi nañ bunt bi. Day mel ne ñu ngi ci wàccaay ngir jege si sëriñ bi. Bunt bu ubbeeku na, waajal nañ fi ñuy tege xeer wi, andi nañ ciment bi ak ndox mi, lépp waajal nañ ko. Yéen a ngi koy gis noonu, foofu la ñuy tege xeer wi. Mi ngi noonu, si woo yaa ngi noonu def ciment bi ak suuf si, ndox maa ngi noonu. Yaakaar naa ne wàccaay wi mat na lépp ngir lan? Ngir teg première pierre bu yeesalaat jumaay Tuuba ginnaaw bu mu amee 100 at ci ndigal li. Cheikh Mamadou Mountakha sowewaat ñu ñëw wootewaat ko, ñu fas ko yéene liggéey. Kon liggéey baa ngi noonu, ñu mel ne mbokk yaa ngi waaj, mbokk yaa ngi waaj, sëriñ baa ngi jege si. Mel na ne du sori lool, ñu ngi ci réglage yi. Mel na ne ñu ngi ci réglage yi. Danaa jéem a jël jege Cheikh Abdou Samad. Àndandoo ñu àndandoo teewlu ëttu murit di sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou. Sëriñ bi tey jii yaakaar naa ne wax yàgg ngaa kañe ci sëñ Touba, yàgg ngaa damoo sëñ Touba, yàgg ngaa bakkoo ndamul sëñ Touba. Waaye yaakaar naa ne ndam lu rëyee nii tey jii defoon nañ ne àdduna duutuñu ko mayaat. Muy bi sëñ Touba joxee ndigal li, Cheikh Mamadou Mountakha sooyewaat àdduna fi àdduna toll tey tàkk. Tey jii mu wees wootewaat yeesalaat néegub Yàlla boo xamante ne bii ay milliards la ci fas yéene def, te doomi sëñ Touba yi ak sëti sëñ Touba yi yéen ñëpp ngeen mën a maase miraas seen bopp ngir ne ko li nga bëgg faaw mu am. Yaakaar naa ne loolu ab soññe la, sëriñ Abdou Samad, du ñàkk kàddu yi ci murid yi barkeeloo.
Waaw, xam naa di nuyu bokki taalibe yëpp rek. Tey bég lool nag ci bis bii, bisum ndamul murid yëpp la, waaye man na ndamul jullit yëpp sax, ndax sëñ Tuubaa njariñul jullit yëpp la. La ko Seex Siidee ne woon: Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Xéewalug Yàlla nga gu Yàlla wàcce ci bindeef yi ñëpp la bokk. Loolu bu ko ñëpp xamee rek noppalu. Waaw, kon nag sëriñ bi moom lépp def na ko, door noo woon gannaaw gisatuñ ko. Lu nekkit bu jotee rek kam ko teg ci loxoom dana ko def, waaye noppi na ci lépp. Lii nag cërub Sëñ Muntaxa la. Yaa man wahabta li xayra fayadaan wajudta li fadlan bi shahri ramadan. Fadlullahi jooji nag jàpp naa lii ca la bokk, lii ci la bokk. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amaani wal muna wal fayadaan. Samadu xat awsalta li fi ramadan maa rumtu min ka xabloo bi fayadaan. Kon nag yooyu mu wax yépp ci ramadan, bu Yàlla dogalee liggéey bi ñu doon ko saytu bam noppi ba war koo tàmbali, mu tolloog jeexiiti ramadan, day andiwaat bayit yooyu ak li sëñ bi wax ci ramadan. Te dane sun borom damaa bette ci ramadan ci kun fayakoon.
Faja ani bi ramadan al akrami bikun wa bismi al azimi al azami. La gaañu baax yëpp doon wut, mu xañ leen jàmm, ñu di ko wut ci seen borom. Moom Ramadan la ko suñ borom bette jox ko ko muy ismullahi al azam ak kun fayakoon. Kon nag bu sëñ bi dàkkee Ramadan te sëñ bi ne sahru Ramadan sirriya mooy sama secret. Kon nag murid yëpp war nañoo rafet njort